Mbooloo mi nuyu na leen. Xam nga TGP, xam ngeen ne TGP dafay dox. Demoon nañu fi def TGP ba Canada, demoon nañu fi ba Gambie. Tey nag TGP dafa dox, waaye ci biir dëkk bi la dox. Ñu ngi fii tey ci Louga, dañu gane ci Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye nag dañu traité ak moom benn sujet bu mag, ndax dañuy traité Alxuraan al Karim, le message coranique, maanaam Alxuraan lu ko tax a jóg, fu mu jógee, naka la ko nit ñi recevoir. Moom Serigne Sam Mbaye nag kenn du ko présenté, ñëpp xam nañu ko, xanaa ñi xamul jëmm ji tey ñu gis ko tey. Serigne Sam Mbaye, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Ah, Serigne Sam, moom Alxuraan, moom Alxuraan al Karim moom fu mu jógee dëgg-dëgg?
Alquran laaj nga lu diis, lu foor, lu rëy, lu màgg, ndax Alquran melow suñu borom la, c'est une manifestation de Dieu. Kenn mënu la Yàlla ci boppam, waaye kenn mënu la du Yàlla, ndax waxu Yàlla ci ay meloom la bokk. Texte Alquran du texte inspiré, mais texte révélé la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokku ci xaraf, wàññiwu ci xaraf, yokku ci maska, wàññiwu ci maska, lépp loolu la dikke ci moom. Alquran, ulama yi ak aarifoon yi dañuy faral di laaj ba mu fu mu jóge pour ñëw ci lawhul mahfuz, lawhul mahfuz, la tablette bien gardée. Mais Alquran mu ngi jóge ci fu ñuy wax ummul kitaab.
Ummul kitaab.
Ummul kitaab mooy fa nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala. Alquran nag bi suñu borom nammee mu wàcc, wàcc la ñuy wax, waaye duñu wax sosu mukk, ndax suñu borom du turam yi, du jëfam yi, du ci yenn ci melo yi mu sosu, lépp naka jëkk dafa am, ndax suñu borom nekkul ci temps, nekkul ci béréb. Alquran jógee ummul kitaab ñëw ci lawhul mahfuz bi nga xam ne lépp lu suñu borom di dogal ba saa di taxaw, ba bindagul adduna ba lépp mu ngi ci lawhul mahfuz. Muy première wàccam, mu jógee lawhul mahfuz wàcc ci asamaan su njëkk si, asamaan si mu gën a jege. Notion asamaan, temps bi laaju leeral ko, waaye ay émission xaj na ci.
Ci notion asamaan
Waaw. Bu ñu ñëwee nag ci asamaan su mujj si, toog nag di xaar xew-xew yi nga xam ne mooy ñëw pour mu di leen atte. Comme ni ma la waxee ne suñu borom nekkul ci temps, ñi xew lépp mu mel nag ci moom nii mu tiime tey, ëllëg ak démb yépp noonu la tiime ci moom. Atte yooyu muy atte te ñëwagul, li mu nekkul ci temps moo tax mu mën ko. Bu ñu ñëwee ci asamaan su mujj si nag di xaar nag xew-xew bu xew rek, benn aaya wàcc atte ko, moo xam lu muy tere la wala lu muy digle wala xabaar bu muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala juif yi ko daan jéem a collé di ko poser ay question, mu aaya yi wàcc pour tontu loolu. Waaw, Alquran la mu wàccee, lu mat a laaj la. Ka Alquran wax Yàlla. Mbindeef mënul dégg ko waxu Yàlla. Doomu aadama kese mënul dégg ko wax Yàlla. Mënul dégg ko sax waxi malaayika. Mais Alquran dañ naan la Jibril alayhi salaam mi nga xam ne bu suñu borom doon mbindeef day naan mooy secrétaire am digganteem ak yonent yi, moo ko indi. Jibril malaayika la. Xam nga malaaka nature lu tranchante la, mënul jëflanteeg nit ñi, nit ñi mënuñoo jëflanteeg moom, ndax seeni nature dafa opposé. Doomu aadama yàpp ak deret la ak ndox. Malaayika lu immatériel la, lu ànd ak secret yu diis ak melo yu
Kon malaaka ak nit duñu jub def jëflante directement de.
Mënuñoo jëflante directement. Ñoom ñooy jëf ci nit. Ki ñëw di bind li doomu aadama bi def, ki ñëw di wàcc yërmande, ki ñëw di balul jaam ñi, ak ki ñëw ku ci nekk ak sa mission. Waaye dañu ñëwee nit ki du ko recevoir, du ko gis, du ko dégg, du ko xam, lu dul ci exception yenn nat yu ñëw xëy na bu temps bi mayee dem ci. Kon kii recevoir message boobu kan la? Muy wax Yàlla ju diis jooju, ñu ne yonent. Yonent mooy lan? Yonent doomu aadama la naam, waaye doomu aadama bu wuuteeg doomu aadama yi la, boo xam ne dafa am ay disposition yu spéciale yoo xam ne mu nekk ma ko am, amit kattanu baatin goo xam ne may na ko mu jóge ci melow doomu aadama simple bi dem ci melow woo xam ne day jege melow malaayika, ba nga xam ne dana mën a jëflanteeg malaayika yi. Li ñuy wax ci tubaab un état second. Léegi malaayika mi su jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, melo woowu daal di soppiku, mu dikk ci beneen melo boo xam ne Day mën a gis malaaka mi, dégg li muy wax, mën a wax ak moom.
Sëñ Sam, alxuraan bu ko malaaka yi di wàcc moom, ban melo lay am? Ban melo lay am?
Waaw, malaaka mi am na melo mu am bu wàcc alquran ak melo yoo xam ne dana ko dikkee te wàccewul alquran. Melo muy dikkee te wàccewul alquran dana dikkee nit koo xam ne saxaaba yi duñ ko xam, waaye dana amee melo yu remarquable. Isaa dana dikk ànd ak melo kenn ci saxaaba yi ku ñu xam, waaye duñ xam ne malaayika mi la, muy Jibril. Buy indi alquran nag te ànd ak secret bu diis, mooy waxu Yàlla jooju. Diis na ci ki koy yenu di ko indi, waaye suñ borom dëgëral na ko ba mu mën a dox mission boobu. Ki koy recevoir itam moom it noonu, waaye nag dana feeñ ci koy recevoir, ñu xam ne mu ngi recevoir lu diis gën. Sallallahu alayhi wa sallam, bu wax yu bi daataan wàcc, maanaam révélation bu daan ñëw, bu fekkee mu taxaw day toog, bu fekkee mu toog day tëdd, ndax diisaay bi. Léeg-léeg mu fekk ko ci kaw gëléem gi, mais gëléem gi dootu ko attan, day yées. Waxtu wi gën a sedd, nit ñi di wax di kof kofi, révélation bi day wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu noppee day ñëq te tëb ndax diisaayu li mu doon recevoir. Kon alquran diisaayam doy na waar, ndax suñu borom dafa ne bu nu wàccee woon alquran ji ci kaw doj, doj bi da nga koy gis mu fett di toj.
Waaw.
Ndax diisaay.
Ndax diisaay bi.
Waaw.
Ci la am naa.
Xam ne su tegee mu ko su tegee poojam ci pooju nit, bu xëccul poojam day dem ndax diisaay bi.
Ndax diisaay bi.
Léegi, à mesure que révélation bi di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a miin mbir yi, di gën a dolli ko, dolli ko sax mat na, waaye daf koy récupérer bi mu dikkee ci melo doomu aadama moom yonent bi, ba mujj mu gën ko àttan.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Moom dafa génn ak xam dafa ñëw par partie par partie ba jeex.
Waaw kañ, par partie ni ma la ko doon waxee, ndax day xaar naka noonu ñu weddi daawoon nañ wax teewoon téere bi wàccandoo benn yoon rek noonu, waaye téere bi mu wàccandoo inconvénients yu bare ci am. Benn, duñ ko mën a mokkalandi, ndax jàng alxuraan bi mokkal lépp at yu bari la laaj. Ba noppi te àtte yi duñ xam yan circonstance a tax, mën nañ koo fàtte itam. Kon it ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di recevoir, diis boobu muy diis ci moom, bu recevoir andoo yëpp it dana doy waar.
Waaw.
Ndax doomu aadama la après tout. Yu bare ngi ci yoo xam ne moo wane ne alquran dafa war a ñëw ngir benn aaya, ngir fraction aaya, ngir ñetti aaya, ngir nangami aaya. Loolu mu doon ñëwee rek selon les circonstances. Moom mi nga xam ne mooy recevoir message boobu, ni ma la waxee ne dafa am kàttanu Génn ci doomu aadamaam gi mu doon, dikk ci beneen état boo xam ne diggante malaayika ak doomu aadama la, te jege na malaaka. Moom nee na Isaa malaaka mi day ñëw taxaw wax, ma xam li mu wax, mu dem. Isaa day mel naka sonnet boo xam ne dafa naan kël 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 kël, bu paree ma daal di xam li mu wax. Mu mel ne dañ ko gravé ci sama xol. Mu ne boobu nag moo ci gën a metti ci man, moo ci gën a diis ci man, doon am temps wu expliqué yooyu yëpp, ndax dana yaatu te kii bi gudd na plan bi. Alquran bi nga xamee ne jaar na jaar jaar yooyu ñëw ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne tàmbalee tàmbali bi war na diis. Tàmbalee tàmbali bi nga xam ne yombagu ko mu génn ci melow doomu aadama yi, daf ko dikkee ci maanaam gént ci xaar Xiraa boobu mu nekkoon di jaamu Yàlla. Li nga xam ne ci lañ tibbe ba tey xalwa, ndax doomu aadama waxtu nga xamee ne nekkul di gis yi ci àdduna bi, yooyu di marqué ci xolam, di sakk yenn bunti leer, muy dégg yi xew ak li nit ñi wax ak yooyu, muy sakk lenn ci bunti leer yu jëm ci xol. Nekkul lekk lekk gu bari. Yooyu yëpp bu fekkente ne cër yooyu yëpp dafa def taatul, maanaam dafa nekk en vacances, dara fonctionné wul lu dul xolam bi nga xam ne mu ngi jaamu Yàlla ak xelam mi koy xalaat, bunti xol yëpp day ubbeeku. Loolu mooy indi, mooy tax mooy secret xalwa.
Xalwa.
Bi mu doon nelaw ba jamono yi malaaka bi war a ñëw, waxtaan nañ ko ba tàyyi.
Doon nelaw foofu ci xeer wa wala?
Waaw, dafa doon nelaw.
Ci xeer wa.
Xeer wi foofu dafa am xunt la woon mu xóot moo xam ne.
Mu fay toog di dugg xaw war a man.
Waaw, daana fa yàgg. Daana fa am weer wala dafa def, dafa allongé nii. Dégg nga, nekk comme parallélographe la amee. Maanaam mu jublu nag Kaaba ga, Makka.
Kaaba ga.
Nit mën na cee tëdd tàllalu.
Tàllalu.
Nit mën na taxaw itam te boppam du kii. Xeer yu xonq la, da ngay yéeg maanaam ay kii, ay degré soog a dugg.
Moom Jabal Xiraa.
Waaw, bis bi nga xamee ne jaamu Yàlla ba sonn te bi mu nelawee nag la gis malaayka bi ci gént gi mu ñëw yore espèce benn sor, benn sër bu soie pur la, ñu bind ci iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Foofu la ko doon nekkee ne ko liiral, bu ko liiral, mu ne ko mënuma liir, man jànguma.
Kon nag bu ko nag ci gént gi la.
Ci gént Ci gént gi la, tey gisagu ko jaaram ci gént gi la.
gi doon ci jëfam ne. Ci gént gi la.
Waaw, bi nga xamee ne nag bu mujj bi mu ko ne iqra, wan ko kii bi mu daal di liir. Bi mu liiree ba àggale nag mu ne mes, boobu la daal di ne tërët yeewu. Mais bi ma yeewoo nag mel ne aay yooyu ma doon jàng dañ ko gravé ci sama xol. Bi mu jógee nag di wàcc, di nga kii bi, degré bi mu wàccee ba xaajale bi, mu dégg baat, mu gees seen Jibril, mu ferank la ay diggante asamaan ak suuf, ne ko mana ans Gabriel, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay yonentu xeet wi, yow la ñu yónni ci yow, man la ñu yónni ci yow. Yonent bi sax daal détourné regardam pour bañ ko gisati, ragal na ko, mais fu mu geesu rek seen ko, fu mu geesu seen ko, fu mu geesu seen ko ba wàcc. Nu gàttal diggante boobu, ndax war noo dem ci yeneen i question yoo am solo, comme historique bu Alquran.
Waaw.
Alquran foofu la tàmbalee.
Foofu la tàmbalee.
Di dikk nag ci diggante 20 at yi, 23 at la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di ku ñu yónni, mais am na si 3 at yoo xam ne révélation bi dafa ñëwatul woon. 20 at yooyu yëpp nag aay yi di wàcc ci temps wu guerre ak temps wu paix.
Am na temps boo xam ne bi Alxuraan ñëwatul woon.
Waaw.
Temps bu duré ñaata temps?
Boobu 3 at daanaka.
3 at.
Waaw, ma am na yu bari yu ci aju yuñ ci war a wax.
Waaw, gars yi commencé di ko xam ne rek ngaa ñàkk yooyu.
Ça moom mooy am naqar. Ak yooyu la, waaw, mbir yi dafa bari te gudd.
Waaw.
Waaw, loolu kon diggante boobu la kaamil bi wàcc. Ba keroog naan alyawma akmaltu lakum diinakum, neen du aaya ji mujj mujj. Waaye boobu mu ngi tàggoo ci xajjatul wadaa, xaw ma danaa dajee teg yéen ci beneen bis gannaaw tey wala déet. Dal di résumé waat li mu indi woon lépp, fàttali ko. Mu beesaat ci xoli doomu aadama yi, mu dellu dellu siwul. At moom ci la nelaw, mu ci tegu fekku ko fi.
Donc Iqra moom moo jëkk a wàcc.
Iqra moo njëkk a wàcc.
Ban moo mujj wàcc?
Iqra lu am solo ngoog. Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xaarifoon dañoo xam ne iqra jàngal, yemul ci jàngal rek. Jàngal, jëfal, jaamul Yàlla, jëfal sa jëfi aada, jëfalanteel ak mbindeef yi, lépp looy def rek bismi rabbika allazi xalaq. Ndax lépp loo xam ne du Yàlla moo tax nga tàmbalee ko, moom nga si jublu, sa yéene sell, du am njëriñal àllaaxira. Bu amoon njëriñal àdduna, njëriñ lu gàtt lay doon. Kon jullit bi iqra daf koy jël Mu conduire vie yépp, lépp lu muy def rek, bismi rabbika lazi xalaq, ci turu Yàlla la koy defee. Même gànnaay gi ngay liggéey, bu fekkee ne da nga ko gànnaayoo pour turu Yàlla, waxtu woo xamee ne défense dafa jot, nga aajowoo ko, yoon may la ko nga défendre ko. Waxtu woo xamee ne.
Léegi Alxuraan wàcc na foofu, donc wàcc na ca Màkk. Am na sax ay téere yu naan Alxuraan bu Yonent bi ñëwee dafa wàcc ci maanaam Màkk, di wax ak waa Màkk ak la ko wër. Am na it comme li ñuy xam wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi. Léegi moom dafa ñëw pour waa Màkk ak ñi ko wër, wala comme noonu wax rek kaafatan dafa ñëw pour ñëpp?
Alxuraan dafa ñëw pour ñëpp. Alxuraan bi mu wàccee, d'abord milieu bi nga xam ne ci la ñëw, société boobu, xeet bi, ethnie boobu mu di arab yi. Suñu borom dafa fekk xeet bi gën a arrière ci xeet yi, mu yónni ci yonent. Yonent bi di leen màggal, di leen civiliser, di leen jàngal, di leen xamal Yàlla, di leen xamal maandu, di leen xamal nay jëflante, ñuy yokku, mu di leen jàngal fu ñu toll ak leçon ya fa war, ba ñu àgg fa nga xam ne doomu aadama mënu koo wees mukk. Alxuraan jeex, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi. Loolu secret bi mooy xeet yi gën a suufee ci àdduna dañuy fekk seeni leçon ci Alxuraan, yi ci digg bi dañuy fekk seen leçon ci Alxuraan, yi ci kaw dañuy fekk seen leçon ci Alxuraan. Bu fekkoon dafa jàpp benn xeet bu civilisé ba noppi di leen yar, lam leen yare mu bàyyi ko fi, xeet yi civilisé wul duñ ci mën a topp. Naka noonu itam safaan bi. Loolu moo tax Alxuraan ñëw itam pour jamono yépp, parce que Alxuraan dafa indi ay règle yoo xam boo déggee ñu wax ijtihaad. Ijtihaad mooy effort personnel. Ñu ne raisonnement par analogie. Règle bi nga xam di ko appliquer. Nga xam ne règle yi moom moo matale, mais du ca génne détails yi. Yonent bi nga xamee ne indi na règle yépp yi mën a àtte ba àdduna jeex, dafa jàngal saxaaba yi nañuy defee ijtihaad. Waaw, mooy raisonnement par analogie. Xamoon na ne li muy dund lépp di àtte ay événement, am na événement yoo xam ne doo xew mukk lu dul gannaaw bu fi jógee ba ba saa di taxaw. Ñu prévoir ne kon ci règle yi luy àtte lépp. Aywa, Alquran dafa ñu adopté style boo xam ne wane ne style suñu borom la, di style doomu aadama. Fekk na arab yi am seen wax, seen langue bu perfectionné ba àgg, xam ne mënatul yokku. Règle grammaticale yi yëpp ngi ci. Ñu am ay poète yu éloquent, am ay xutaba, maanaam ñuy def ay discours ay éloquent, seeni wax arab yi di ko damoo, ku dàq wax, ku dàq way.
Moom de arab bu leer la ñëw fii.
Bu leer, Waaw.
Lisaanin arabiyyin mubiin.
Lisaanin arabiyyin mubiin. Wala fi subur la.
Waaw.
Alxuraan ne ñoo nag jommal ñëpp. Nam leen jommale bi mu dikkee du prose, maanaam du wesar. Wesar la wolof di wax. Du way.
Du way.
Lii nekk ci way ba mu neex ba nga xam dana ko wuuteeg waxi kese. Loola ci Alxuraan la ëppee ba raw way. Prose ni muy tàllee, ni muy leere ak biral bi, Alxuraan daf ko indi ba raw ci prose. Arab yi jaaxle naan li muy wax Muhammad, li muy wax ak njabar la, du woy, du wesar. Yéeme gi mu yéeme ci ñi xam arab te Alquran, li tax traduction bi amul solo, bu ñu ko traduire li ñuy tuddee couleur locale duutu ñëw. Da nga koy liir, du la niru dara, du la daaneel, du dugg sa xol, doo yëngu. Xam ne kon kii wës na Alquran ci boppam. D'abord Alquran dafa wàcc itam pour ñu di ko liir, pour ñu di ko jàng, di ko wax.
Di ko wax.
Di ko wax ak yeneen.
Récité maanaam.
Bu ko defee gis nga tajwid boobu ñu wax, noonu mu koy débuté, ni muy rafet, ni muy neexee. Koo xam ne ki arab nga, xam na arab yi doon wax, wala nga géeju lool ci xam-xam yépp, wala nga nekk aarif billahi, koo xam ne xolam set na wecc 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 ba mën a naan ci géej gi leeri Alquran, mën a xuus ci biir, dara mënul ne Alquran. Arab yi genn wet lañ ci xam, mooy arab yi bu rafet bi rek, maanaam valeur littéraire bi. Waaye ku dégg Alquran rek tuub. Ñuy tere bu Muhammad di jàngati kenn di ko déglu, ñu tere ko. Bi ñu ko teree, ñoom ñi ko nit ñi di sàcc di déglu, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon tere, ñeenti kàngam ci Màkka yoo xam ne ñooy notable yi.
Ñoom ñu ko doon tere bis Muhammad yëkkati baatam sallallahu alayhi wa sallam, mënuñu ko muñ, ñu dikk làqu ci benn koñ ci néeg bi di déglu. Keneen ñëw ci bi, kon ñëw ci bii, keneen ñëw ci bii, yëgoo Ñu di ko déglu ba fajar bi ñuy dellu, ñu daje ci yoon wi, daal di yeddante wane ne ñun ñu koy tere kat, waxtu wu xamee ne ñoo ngi koy déglu, dootuñu ko mën a tere kenn.
di déglu.
Tellement alquran arabe bi ak style bi dafa jéggi dayoo. Lu kenn mësul gis la. Secret yi ci biir nag moo raw tax lu ñuy wax.
Waaw.
Léegi pour itam ñoom leen alquran ñi ko recevoir, sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe misaal ne mu mel ne taw yu mag yooyu waamee ndox mu bari ne wàcc ci ay terrain yu wuute. Bi terrain du téye ndox, du saxal gàncax. Mooy kii dégg alquran ci nopp bi, waaru, xol bi yëngu, mu jóge fa lépp dem, du ko jafe, du ko jëriñoo. Terrain boo xam ne du téye ndox waaye dana saxal gàncax, gàncax gi sax ñor, meññ ñor, ñu nit ñi jëriñoo ko. Mooy ki nga xam ne moo tax ñu wax rubba xaamili fiqhin xayri faqih wala rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Bari na ku yenu xam-xam joxe ko ku la gën a dégg, ku la ëpp xam, gën a xam li nga indi. Mooy terrain boobu nga xam dana saxal waaye du téye ndox mi. Beneen terrain bi nga xam ne day téye ndox mi, ñuy root ci, fóot, sangu, togg, naan, def li ñuy def lépp, ba noppi saxal gàncax gi, meññet mi ak gré mat, nit ñi jëriñoo ko. Mooy ki nga xam ne day dégg mu dem, ak nga xam ne li mu dégg dana ko nettali ji waaye du ko jëriñoo, ak nga xam ne li mu dégg daf koy jàpp, jëriñoo ko ba noppi jàngale ko, leeralal xolu ñeneen.
jàngale ko, Xam sens profond bi.
Waaw, alxuraan noonu la demee.
Ndax mën nañu wax ne comme alxuraan bi moom dafa wàcc foofu ca Màkka, ci arab ya, dafa ñëwoon pour corriger ay défauts, ay feebar yu nekk ca peuple arabe boobu foofu ci jamono jooju. Mën nañu wax loolu?
Noonu ni ma la ko waxee woon rek, ci peuple bi gën a arriéré, corriger seeni défaut, di ko corriger, muy des défaut yu ndaw ndawaan yi, mu di ko corriger ba défaut yooyu jeex. Mu continuer ñi ñuy wax aarifoona yi, ñi nga xam ne ñooy siddiqoona yi. Siddiq, xam nga daraja ju kawe la ci ngëm. Xam nga ngëm day yokku ci kem ni nit ki di pratiquer ak ni muy teewloo, ni muy méditer. Ñooñu fu ñu toll, bu ñu dee jàng alquran, yoon wu ñu jàngee, bu ñu dellusee aaya ju nekk daañ ca dégg lu ëpp lañ ca déggoon bu njëkk. Loolu moo tax ñu naan alquran xaraf fu nekk am na biir, am bitti, biir booba am biir, amati biir ba mu ba ca ba mu.
Ndax li ma bëgg wax mooy ndax xam nga ñu nga woon foofu temps yooyu sixième siècle.
Waaw.
Léegi nag ñu tëb ñëw 20e siècle.
Waaw.
Ndax alxuraan boo ko jëlee foofa ca siècle ba, ca dëkk boobu, yóbbu ko tey jii maanaam New York 20e siècle.
Waaw.
Mbaa Dakar 20e siècle. Est-ce que dina appliqué wu? Dina appliqué woo koroog booba?
Na mu doon appliqué foofa lay appliqué fu nekk. Alxuraan pour temps yëpp la. Ma wax ne ñaari partie la. Partie spirituelle bi, comme lu immuable la, xam nga ko.
Immuable.
Moom mënul changé. Mooy li lay àggale ci Yàlla, lii dindi say défaut yëpp ba noppi di la xamal Yàlla, di la bëggloo Yàlla, di la xamal na ngay jaamoo Yàlla, ak na nga koy yëgee dëgg dëgg dëgg. Beneen partie bi mooy li lay li yàq adduna bi, ak liy lore, ak li lay tey jubóog ñeneen ñi ci des, ak liy indi ay ci réew mi, liy indi guerre, ak nit ki na muy yàqoo ak na muy defaroo. Kooku moom itam valable na pour siècle bu mu mën a doon, pour réew mu mën a doon. Alxuraan dafa adopté xam-xam. Xam nga religion yi ci des yëpp, ci seen début noonu xam-xam lañu. Ku def découverte wala nga inventé, ñu rendre la vie difficile. Nga ne suuf si, nga wax la rotondité de la terre. Fa Copernic. Dégg nga? Pourtant toog bi muy génn, bi ñu ko tëjee, bi muy génn te mu rétracté, il s'est rétracté, wane ne li mu waxoon du dëgg ba nag. Pourtant bi muy génn, dëgg gi not na ko. Mu daal di këdd kii bi ne pourtant elle tourne. L'islam moom deful loolu. Daarul xikmati deuxième siècle bi, pour l'islam ni muy adopté xam-xam, dañoo dem ci xam-xamu grec yi. Xam nga grec yi, égyptiens yi leen njëkk a jàngal. Bi ñu demee ba développé xam-xam yooyu yépp, arab yi dañoo dem jël lépp, traduire ko ci arab, yokk ci lu bari. Ba bi ñu ñëwee ba Europe, Andalousie, Espagne ak Portugal, Nañ fi civilisation boo xam ne fekkuñu ko fa, amu fa woon. Bu fekkoon ne dañoo noonoo xam-xam, kon loolu du am. Tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne utlubul ilma walaw bi siin, ñu ne walaw bi siin, xam-xam booba si Chine lu sore sore sore.
Sore sore la.
Wuti xam-xam pour wala ne jar na dem ba fu gën a sori, ñu ne nag Chine, waaye yemale ko ci Chine rek, fu nekk.
Fu nekk.
Ndax dafa ne alxikmatu dallatul mumini yaltaqitu haysu wajadaha. Xam-xam buy jëriñ moom jullite ko moom, kon fu mu ko fekk na ko jël.
Ko jël.
Waaw, bu ko jëlee ci yéefar bi, bu ko jëlee ci jullit bi, ku ko mën a jëlee rek, na seet lii dëgg rek, parce que xam-xam lépp loo ci xam ne dëgg la, alquran daf ko nangu. Ndax alquran dafa dikk ngir xeex réer, xeex fen, taxawal dëgg, taxawal xam-xam ak jub. Sa
Léegi est-ce que l'accès est libre? Maanaam daal alxuraan, képp koo xam ne ko jullit nga rek, mu ngi jël téere bi, secret yooyu ngay wax, mu sol ko boppam ba gis secret yëpp wala déet?
Secret yi nekkul lu ñu tëj wala lu ñu tere kenn. Mu ngi aju ci effort nit ki ak ay disposition. Ñaar ñi ñu al fikru wa zikru. Faral naa ko tudd ci sama ay waxtaan. Zikru mooy tudd Yàlla. Sikkar turu Yàlla. Al fikru mooy méditation. Ñoom ñaar xarifoon yi dañu werante lu ci gën a gaaw a àggale nit ci Yàlla, waaye ñoom ñaar ñëpp a baax. Benn bu ci nekk mën nga dafa dépendre ci nature nit ki. Xam nga même foi, ngëm, dañuy wax ne c'est une question de tempérament. Évidemment ñaari nit mën nga leen a wax lenn, kii gëm, kii bañ a gëm, wala ñaar ñëpp gëm, kii gëm gën a xóot, gën a dëgër. Surtout ngëm bu tegoo ci xam-xam lay gën a dëgër, xam ne kenn dootu mën a nax. Par exemple léegi ma jox la benn exemple. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, bi jabar yi defee seeni jaan yu dul jeex ci xurwa ba moom ci boppam sax mu tiit, suñu borom ne ko sànni yet wi, mu sànni yet wi, mu nekk jaan joo xam ne kenn xamul ko wan yi ci des yëpp ramassé ko. Mu génne loxo bi, mu gën a leer jant bi, ñëpp gëm, kenn mën a xippi. Ñoom nga xam ne kéemaan gi mu defoon rek moo tax ñu gëm. Bi Samiri yu fabee or bi, la veau d'or.
Le veau d'or.
Waaw, tabax ko noonu, tëgg ko ba mu àgg. Mu tibb ci suuf si dund si suuf soosu. Seydina Jibril, dañu wax ne kooku nga xam ne jigéen nga xam ne dafa juróom ci àll bi, fekk buur bi day rey doom yu góor yépp. Pour dañ ne ko ki lay foll ji day juddu ci temps yi.
Temps yooyu.
Waaw, léegi nag malaayka mi ñëw di dundal liir bi, di ko nàmpal fii lem, di ko nàmpal fii meew. Malaaka roox la.
Ruux la.
Waaw, fas yu war roox la. Xam nga roox lu mu laal rek loolu day dund. Suuf soosu nga xam ne fi la kii bi daan taxaw nag, fasu Jibril.
Jibril.
Ci la Samiri bi màggee gis loolu, mu tibb ci nag, bu tabaxee veau d'or bi sotti ko ci biir nag. Mais nag bi di mbee ci kii yooyu di dox. Mu ne leen kii mooy suñu borom. Moom la Moussa seeti, fekk Moussa bi mu amee rendez-vous bi 40 fan yi ak suñu borom.
Yéeg ci kii bi.
Fanweeri fan yi, ensuite 40 fan. Ñu dem, Moussa nekku fi, mu ne leen jaamu leen ko, ñu jaamu ko.
Kon daal mën nañu wax daal, disons que miracle daal, gisoon nañ ne c'était pas pédagogique. Maanaam daal jëf ji alxuraan yooyu moo gën a pédagogique.
C'est ça. En général sax surtout dañu bëgg a exploiter foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko foye. Sa réew mi réew ay doj rek la, ay montagne, kenn mënu fi bay, dafa xat. Yow boo mënee te li ngay woote dëgg la, maasaleel doj yi wala nga indi dex yi, defal nangam, defal nangam. Bu ko defoon mu def ko ba noppi, duñu gëm, ñu jëriñu ci nag exploité ko. Mu xamal leen ne leen bu leen jaawale, man yonent laa, dañ may yónni, li ma sant rek laa fiy def. Nekkuma ba nit ko koo xam ne dafa amee kattanu boppam, koo xam ne da ngeen koy sant muy def. Bu leen xamal moo tax mu leen delloo si wala leen doomu aadama la. Bu leen seenu ne damay koo xam ne dafa ñëw di walbati adduna bi, di taal géej yi, di taal asamaan si, di wëlbati suuf si, lu ngeen bëgg ma defal déet, bu leen jaawale.
Nit dong la.
Waaw, pour wan leen ni nit laa moo di pour ñu gëm prophétie, ndax prophétie pour sax wax lu tax malaayika suñu borom yónniwu ko. Mu ngi ci alquran. Nit ki ñu mën a roy ci li muy def lépp mu mel ne yow, moo mën a ki léegi noonu. Ndax xam nga ne bu fekkente ne malaayika ñëw na, malaayika mi duñ ko mën a roy ci lenn. Du lekk pour daganal yi lekk ko yi araam. Du naan pour wan la da ngay naane teggi ni naan, teggi ni lekk. Du sëy pour wan la xàq yi nga ameel sa waa kër ak àq yi nga ameel ak na nga leen war a jubbantee. Yooyu yëpp du ci am. Pour nag mu mat, mu indi nit koo xam ne day jëf ñu di ko roy. Lu mu def, effort bi muy def, nga xam ne yow itam boo defee effort bi mu def da nga ko mën.
Ndax Yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, du teg nit ki lu mu mënul. Bu indiwoon malaayika, malaayika mi li muy def duñ ko ci mën a roy. Te kon mu am lay ci suñu borom, ci kaw suñu borom. Pour nag mu dagg lay yépp ba nga xam ne kenn du mën ne mënunoo roy. Mu indi nit koo xam ne day xiif ni ngay xiife, di mar ni ngay mare, di sonn ni ngay sonne, dégg nga, di feebar ni ngay feebare, di wuti di ñàkk comme yow. Dégg nga, di li ngay def rek mu di ko def. La ngeen wuti nga xam ne ca biir la, leneen la.
Alxuraan dëgg la, dafa am ay wax yu mu wax ak tegal yu mu toll lépp nit ñi topp ci. Waaye léeg-léeg nit ne mën nga jël benn page jëm boo ko naan faj lii mbaa faj laa, yow loolu noo ko gisee?
Dama ko ci sama ne woon am na tuuti benn digression bu ma ciy def. Lu ma déggoon ci rajo bi, benn nit wax ko, mu comparé alquran ak code de la route. Wane ne alquran dafa ñëw ngir digle doom, digal doomu aadama bi li koy jëriñ, tere ko li koy lor. Bu defee lim ko wax dana jëriñu. Comme ni nga xamee ne code de la route bi, lim lay sant, lim lay tere, boo ko respecté doo def accident incha allah, lu dul rek lu néew daal.
Moom mu ne loolu mooy Alxuraan tere bi loolu.
Mu ne comme Alxuraan it noonu rek la, boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara. Maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere, boo ko jëmbee naan du jëriñ dara. Wax ju reelu la. Parce que code ay nit a ko def, doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko. Alxuraan wax Yàlla, wax Yàlla, waxoon naa sànq ne Alxuraan lu diis la, lu fort, lu yëng, lu am barke la ci ki ko gëm, lu am barke la ci ko gëm. Barke boobu la ñuy barkeeloo. Fatiha saafara si jëpp jàngoro. Am na lu mu tekki, am na nu ñu ko mën a teqantale, waaye déjà xam leen ne lu jiit loolu ñaan.
Ñaan.
Yàlla la ñuy ñaan. Booy ñaan am na aaya yooyu tari ak i salaatu ala nabi. Boo ñaanee mucc, lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko, mu bind ko, bind moo remplacé wax. Fatihatul kitab ci xadis yu wér, ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn, xam nga ñu ko wax, benn amoo daal benn concession ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér, ñu jox leen benn gàtt. Bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen jox leen ma ci sama wàll, ana lu leen xamal ne fatiha saafara la. A'uuzu bi kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq, a'uuzu bi wajhillahil karim boobu ba mu ñëwee dañ ñëwoon ko ñu ko mun la jàng dañ leen ko bindal. Dañ ne bu alquran wéyee deuxième lieu, li ci topp immédiatement ci authenticité mooy saxiixul Buxaari, bi ci tegu mooy saxiix Muslim. Lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor. Ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca, kon lu dul alquran moo la gën a wóor. Jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu wóoree noonu wala lu ko gën a wóor. Te boo seetee zaadul Muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo, liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul. Ndax bu dee làkk bu mu xamul, mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jëy di leen teg place Yàlla ak di wax loo xam ne jaamu la la, te loolu bokkaale la, araam na. Waaye bu fekkee ne li nga wax xam nañ ko, wala muy turu Yàlla wala muy alquran, amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm.
Ah, kon yow ànd nga ci takk, ànd nga ci naan, ànd nga ci diwoo.
Waaw.
Ànd nga ci yooyu yëpp.
Waaw, jàngal téere fiq yi imam da ngay si nga jàng. Dajale àdduna kenn mënu ko, waaye lu ne da nga koy seet. Boo fa bee Muxtasar Cheikh Khalil, ci téere yu yàgg yi la, ci ngiru imam Malik, da nga si ne booy dugg ci douche.
Waaw.
Maanaam daal cabinet yeeg yooyu.
Waaw, nangam ngay Waaw.
toilette yi. Boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw, maanaam ëwuñu ko der, dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer, na nga ko dindi.
Da nga ko dindi.
Boo takkee sax jaawar bu am tur Yàlla, na nga ko dindi.
Ko dindi, loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na.
Amul sikk. Bu fekkonte ne ki la du wax loolu, balay tere nga dugal ko ci, def naan araam na nga set ko.
Nga kii ko.
Waaw. Dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg, nit ñi sulli ko. Waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek, ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganaloon. Kon nag mënuñu lu dellu ci alquran ak hadis.
Kon nag waaw.
Bari na ñuy wax sax naan ñaan ci barke diw daraja yonent bi sallallahu wala loolu araam na. Mënuñu la ñu ko wax ñëpp, bu ma ba ma dajal ñoom mënuñu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya. Te man nee naa leen, Sidina Omar Te naa taw maran ndax sécheresse, mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan, mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xam ne bàyyi tax la ci yonent, maanaam bàyyam bu ndaw la.
Seydina Abbas.
Onkalam la, waaw. Dégg nga?
Waaw.
Mu ñaan ci, mu daal di taw. Saxaaba yëpp ngi foon, te saxaaba yi weddiwu, te saxaaba yi duñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw. Kon saxaaba yëpp daak ànd nañ ci. Lu saxaaba yëpp ànd, ab saxaaba yu boo ku jam saxaaba rek alko, ku jam saxaaba yu benn alko. Te ñi ci des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw arab ko lu mu ko wax.
Waaw, kon ñu dellu ci léegi ci fikir bi nga waxoon sànq.
Waaw. Zikr moom tur Yàlla danaa di faral di wax, répété naa ko ay yoon, seulement toujours dañuy fàttali ko fàttaliwaat rek. Zikr ak fikr.
Waaw.
Lu mën a àggale nit ci Yàlla la. Dikru tur Yàlla dañ ne moo mën seytaane, luy bëreeg seytaane nag war na bare.
War na bari.
Waaw, ndax nit ki bu fekkee ne njëkku la dindi jikkoom yu bon yi ci moom, mu mel ne néeg, xol bi mu ngi mel ne néeg, jikko yu bon yi mu ngi mel ne yàpp wu ci nekk, seytaane xaj la bu taxaw fee. Day bëgg a ñëw dugg ci néeg bi pour lekk yàpp wi. Yaa ngi tudd tur Yàlla, day daw, ñemewul tur Yàlla, waaye fële lay taxaw. Boo noppee rek mu dellu si dugg ci néeg. Waaye fekkente ne yow jikko yooyu yëpp dégg nga, combattre nga ko, def nga jihaadu nafsi, xeex ba dindi yooyu yëpp, xaj bi amatul soxla ci néeg bi, yàpp ni ko fi, lu mu xiif xiif yàpp ni ko fi, du fi dugg, day dem.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dikr nag dafa am yoon, dafa am yoon, waaye moom rek mooy àggale nit ci Yàlla, mooy ubbi nit ki ba mu am fatx, xam secret yi, mën cee jëfandikoo. Dikru mooy tudd Yàlla. Yàlla ci boppam dafa foor fooraange goo xam ne jéggi la dayoo, dara mënu ko dékku rëyaayam ak diisaayam. Gis nga xadis bi ñu ko waxee ne am na boroom ngëm yoo xam ne seen ngëm dana foor foor goo xam ne bu ñu jéggi siraat, safara wi day tiit naan ko gaawal, sa leeru kanam gi mu ngi fay sama safara wi. Yi yenn yu ci bari faral naa koy wax ci conférence yi, seulement comme les mêmes sujets se répètent, sujets yi ñoom lañ may joxaat, les mêmes thèmes, les mêmes thèmes, fokk ma obligé waxaat lu te itam comme fàttali la.
Fàttali la.
Mais fokk may wax lu ma waxoon di ko waxaat di ko waxaat.
Fàttali la.
Dégg nga loolu ngëm gu diis googu tey toll foo xam ne seytaane du la ñemee jege. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Omar du dugg ci mbedd lu dul seytaane dawee na ci mbedd moomu.
Est-ce que
Gis naa Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mi wax ne bu gisee seytaane, comme Yàlla may na ko mën a gis seytaane, buy jàng alxuraan rek bu dalul di gaaw daw rek day tàkk, day lakk.
Day lakk.
Day lakk, waaw.
Bu daw rek lakk seytaane.
Bu daw rek lakk seytaane bi, bu daw rek lakk. Alxuraan ji moo koy lakk. Ndax alxuraan mu ngi aju ci ki koy jàng fi nga doon toll. Walaw anna qur'aanan suyirat bihil jibaal wa qutti'at bihil ardu wa kullima bihil mawta. Te boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu aaya daan wàcc ni muy diise ci moom, li mu ko mën a dékku mu ànd ak secret moo ko waral. Mais xale bu tuuti dañ koy jàngal fii alquran, ayatul kursi wala yaasin ji ak suratul ixlaas ni ñu diise, mais mu mokkal ko te du ko yëg sax.
Du ko yëg sax.
Waaw, kon mu ngi aju ci ngëm gi. Léegi Kii def dikr, maanaam kii sikkar tur Yàlla, ñaari izn moo am. Izn mooy maanaam permission. Al izn al am ñu suñu borom diglee ne di leen fàttaliku Yàlla lu raw ni ngeen di fàttaliku seeni waajur. Wax na di leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku. Di leen ma tudd, ma di leen tudd. Wala tagg gaa ñi nga xam ne mu ne allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati, xam ne ñaar yooyu la boole foofu, si zikru ak fikru. Muy tagg ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla waxtu wu ñu jaaxaanee, waxtu wu ñu tëddee wet, dégg nga, bu ñu taxawee, bu ñu toogee, fu ñu toll rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baat nañu ko laaj lan mooy jegeel nit dëgg dëgg Yàlla. Mu ne ko bu sa làmmiñ dañ di tudd Yàlla, maanaam bu mu dañ di lu tooy, maanaam lu frais ci tudd Yàlla. Dégg nga, na fekk ne ba mu gëjee tudd Yàlla yeggul, foo ko fekk rek ba mu gëjee tudd Yàlla yeggul. Ndigal yooyu pour ñëpp la, ku nekk mën ngaa fab nangami tur, sàkk sa dog ñaata yoon da koy def par bis, par semaine, par weer di ko def.
Dañuy wax ne tur bu ci nekk am na nombre buñ ko war a def, wala loolu amul solo tamit?
Ah kay, waaye mu ngi dépendre ca la ko tax a jóg.
Tax a jóg.
Waaw, bu fekkente ne li nga tuddee al iznul xaas, nit ki nga xam ne sikkar na tur bi ba jot secret ba moom mu jox la ko, kooku moom leneen la.
Secret ba jot ba secret ba jot secret tur bi nga secret.
Secret tur, waaw. Toujours ma di ko misaal naan ki nga xam ne dafa róoj toolam ba mu set, nga ñëw ñaan ko tool, toolu kese suuf la lay jox. Bu dee fu ñu róojagul, xam ngeen, xaw ma xam ngeen róoj wala déet.
Xam nañu ruuj.
Balaa foofu la koy jox. Mais ki nga xam ne dafa bay ba dindi dugubam, ba def ci saxam, ba bojj, ba togg, ba am cere, boo ko ñaanee cere lay jox, da ngay daal di lekk rek.
Cere lay jox, waaw. Mais zikr amul danger kam, mën nga zikr la nekkul am na danger.
Ça dépend.
Ça dépend.
Waaw, ndaxte boo seetee Ihya Ulumuddin, Imam Xasaali dafa wax ne.
Xasaali.
Waaw, man kullu man tajarrada li dhikri faqad rakiba safinata alxatari, imma an yahlika ma alhalikina aw yarju wa yakuna min muluki diin. Képp koo xam ne da nga bàyyi lépp jublu ci sikkar, dugg nga ci gaalu danger. Benn nga alku yaag way alku ñi, wala nga mucc bokk nag ci buuri diine yi. Boo muccee bokk ci buuri diine yi. Tax sikkar tur Yàlla ni mu diisee, bakkan mbaam la. Boo ko tegee lim àttanul ci gaaw te jaarale ko ca yoon wa, mu wangeetu la, daaneel sëf ba weq la, nga gaañu. Boo dee sikkar itam, jinne yi xam ne yow mii kat da nga leen di not, mën nga leen a not ci secret bi nga amee. Bu ñu bëggee def dara nga yàq ko, mën leen a def loo nii, ñoom it dañuy xeex, dañ lay xeex. Yooyu yëpp am na ci. Moo tax ne bu fekkee ni ma ko waxoon bu njëkk rek, al iznul am la, kooku nit ki mën naa seet dog bu ko neex rek, bañ koo ëppal, waaye mën na koy def bu baax. La ilaha illallah wala salaatu ala nabi, wala salaatu ala nabi mooy sikkar bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne amul ngaañ, amul danger. Te yim nangu yeneen tur Yàlla yi nangu ko, mën nga bañ a laab di ko def. Yeneen yi ci des bu ko defee nit ki mën na alak nit ki. Salaatu ala nabi moom, Limaamu Sanusi wax na ne moom rek la nit mën a jàpp ba àgg ci Yàlla, ndax daf koy jàpp ba xëcc ko ci ba amam ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alxuraan sax mu ngi dégg ñu koy def salaatu ala nabi. Waaw, ni ñu mën a dégg ne comme ñu ne Yàlla mu ngi julli ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu Waaw, ndax ñu ko mën a dégg loolu, nu ñu ko mën a dégg?
yusalluna ala nabi. Bien, julleem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmandeem la. Yàlla julleem ci yonent bi ak malaayka yi seen julli ci yonent ak nit ñi ni jullee ci yonent bi du benn, benn bu ci nekk dafa am lu mu tekki. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Laylatul mi'raaj, guddi mi'raaj bi, bi mu demee ba nga xam ne amatul benn mbindeef bu mën a weesu foofu, Sidna Jibril ne ko xiida an mu ne lu toll nii ba ma ko avancé lakk ci leer yi, yow rek mën a dem, yow mi Yàlla dëgëral jox kàttanu mën a dem. Alburax bu mu jëm ci mën a dem. Sallallahu alayhi wasallam bu mu dikkee ba mu daatal dugg ci xadra bi, dafa yëg wéet wéet a wéet a wéet a wéet, ndax nit doomu aadama dem ba foofu wéet, suñu borom wan ko baat bu mel ne baatu Sidna Abubakar pour wéetali ko. Xam nga Sidna Abubakar moo gën a doon
xaritam.
Du ma ne xaritam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dafa ne bu ma doon jàpp xarit kon Abubakar laay def xarit, waaye sama mbokk la ci Yàlla. Daal ne lakinna saahibakum xalilu Rahman, nee na moom xaritu Yàlla rek la.
Est-ce que
Waaye Abubakar mooy ki mu gënoon a miinante, ki gën a jaxasoo moom, gën a sottante moom ay secret. Mu dégg baatam bu ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli, Muhammad taxawal, sa borom day julli. Waaw, Waaw, loolu laa bëgg a expliquer.
Yàlla ma doon julli. Ah, est-ce que.
Ndax lu doy waar la.
Doy waar la, doy waar.
Léegi sa xarit bi mu gën a fonk mu ngi ñëw, nee nañ la ñëw na ba ci buntu kër gi, nga defaraat sa chaise, defar sa kii yooyu, préparé pour mën ko recevoir. Lalal ko yërmande, préparal ko ak dal goo xam ne xam nga bërëb ba bërëb bi malaayika mënul àgg, Sidina Jibril mënu fa àgg, Ibra, Mikaël, Israël, Israfil, kenn mënu fa àgg. Nga àgg fa ànd ak sa dal, mën a dégg li ñuy wax, mën a teey, te woppuloo, deewuloo. Laaj na yërmande Yàlla.
Laaj na Laaj na yërmande Yàlla.
jum fa lu mu la lalal. Dana la lalal yërmande fi ngay jaar, lalal yërmande sa diggante moom ba agsi ba lépp sotti, ba ni mu waxanteeg moom.
Waaye moom gisu ko de, Seydina Muhammad.
Ba tey beneen laaj ngoog. Gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu agsee nettali Waaw, monsieur mu woon ci Kaolack, magi Sidi Ibra Ñas.
wax Ñas mu mag ma. Waaw, ku mag.
Ku mag.
Waaw, ku mag.
Boo xamee Alaaji Abdoulaye Ñas de, mooy ku mag a mag mag, mooy kay seen baay.
Waaw.
Waaye nag ki njëkk a nekk xalifaam bi mu fi jógee. Xam nga bind na ay téere yu bari. Bi mu bindee benn diwaan, maanaam recueil poème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tagg. Bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala, mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute. Dañu ne Sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko. Ku ne Muhammad gis na Yàlla, fen nga fen yu rëy ci lislaam. Abdullah Ibn Abbas ne gis na ko. Mu ne ñu expliqué ko moom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne Sayyidatuna Aïcha jigéen la.
Waaye moom gisu ko de, Seydina Muhammad.
Ba tey beneen laaj ngoog. Gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu agsee nettali Waaw, monsieur mu woon ci Kaolack, magi Sidi Ibra Ñas.
Ñas mu mag ma. Waaw, ku mag.
Ku mag.
Waaw, ku mag.
Boo xamee Alaaji Abdoulaye Ñas de, mooy ku mag a mag mag, mooy kay seen baay.
Waaw.
Waaye nag ki njëkk a nekk xalifaam bi mu fi jógee. Xam nga bind na ay téere yu bari. Bi mu bindee benn diwaan, maanaam recueil poème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tagg. Bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala, mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute. Dañu ne Sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko. Ku ne Muhammad gis na Yàlla, fen nga fen yu rëy ci lislaam. Abdullah Ibn Abbas ne gis na ko. Mu ne ñu expliqué ko moom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne Sayyidatuna Aïcha jigéen la. Te bëgg na mu réer Yàlla fa mu ko tegoon rek, gën koo teg, wan ko ne ko gisuma ko. Abdullah Ibn Abbas bi nga xam ne àtt na ko, dana ko mën a interpréter, mu ne ko gis naa ko. Égyptiens yi nag ci biir loolu téere ba, téere bi ci amoon ñu bind ci ne daal ne lii daal rëcc rëcc, maanaam njuumte lu rëy la ci Ahmad Tidiane, ndax yonent bi na muy waxee lu mu gisul mu naan gis naa ko, wala lu mu gis mu naan gis ma ko, comme ni waxee Aïcha, ni mu waxee kii. Moom moo déggul, moo amul dégg. Moo déggul na solo ba demee. Cheikh Ahmad Tidiane dégg na ko radiyallahu anhu, ndax dafa ne Alquran dafa ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar. Bët du gis suñu borom. Mooy gis bëti bëtu nit kii di matériel mënul gis suñu borom tabaraka wa taala.
Bët du ko gis.
Loolu la wax Sayyidatuna Aïcha, ko gisuma ko, waaye xolam moo gis, leeru xolam moo gën a leer bët, moom la gisee suñu borom tabaraka wa taala. Moo wax loolu la wax Abdullah Ibn Abbas.
Dañu jàpp na gis ko ak bët, waaye gis na ak xolam.
Ak xol. Te xam nga ne Moussa ci alquran bi muy wax suñu borom wa rabbi arini anzur ilayka, wan ma ma xool la. Ne ko lan taraani, doo ma gis mukk, maanaam sa bët yi, walaakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa, xoolal doj bi, bu ma ko feeñoo, bu doj wi ne dégg mel na meloon, dara sikku ci, nga xam ne mën nga ma gis. Bi suñu borom feeñoo tabaraka wa taala, ulama yi dañoo wuute foofu, ñii ne lu toll ne bën bën ko sala feeñoo, ñu ne lu toll ne bakkanu sëllu, ñu ne lu ne wax nañ ko, doj wa nooy nepp.
Toj.
Toj.
Pulvérisé.
Bët yi tax waaye yemal xiyaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daanu gis suñu borom ni ñu gisee weer wi.
Yemal xiyaam.
Waaw, yemal xiyaam.
Bu yëpp jeexee daal.
Waaw, bu yëpp jeexee, bu boobaa nag dund gi nit ñi dund yemal xiyaam ba mën a gis suñu borom tabaraka wa taala, beneen dund la. Dal di faral di nettali maanaam rapport yi roo ak yaram am.
Yeneen jëmmale nag it.
Waaw. Bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm la ñuy doon. Bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm, même forme yi day changé ak taille yi.
Ak taille.
Waaw, ak poids yi ak âge bi. Léppay changé.
Foofu sama bëggoon laaj ndax Seydina Muhammad bi muy dem ca kaw, maanaam ba rañaan ba, ndax jëmm la
Seydina Muhammad, waaw.
Rañaane wala ci xolam la rañaane wala?
Mu arrixoon yi wala maanaam historien yeeg bindkat yi coow nañu coow lu bare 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 bare. Ñu dem ruuxam a demoon Ñi ne gént la Yàlla dëggal, ñi ne jëmmam la demee. Ñu settantalee daanu ci am ay notion. Bi nga xamee ne ñëw na te wax ne leen dem naa baytul muqaddas, Jérusalem, al baytul muqaddas wala baytul maqdis, Jérusalem, ci guddi gi ñëw ba ñu am ñu gëmoon sax weddi. Yonent bi jox leen ay firnde. Firnde yooyu mu joxe wane na ne jëmmam moo demoon.
Jëmmam moo demoon ba ci kaw.
Ba Quds. Da àgg gunu ci Mi'raj, dafa am lisra, al isra ak al mi'raj. Mi'raj mooy yéeg gi jëm kaw. Mais isra, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan dem ñetti jàkk yooyu jaar na ci dem si Jérusalem, soog a jóg, jiite fa yonent yi soog a jóg. Léegi xam nga firnde yi mu joxe woon ci yoon wi, ñoo xam ne dañoo tëddoon ci taatu garab di nelaw, muur seen ndox, mu ñëw muri ko naan ko, jëmmay naan.
Waaw, naan da Naan da jëmm mën naan, waaw.
Léegi bi ñëw fekk nañ ndox mi jeex. Waaw, ñi seen gëléem réer ñu di ko wut, mu tegtal leen ko. Ne leen mu ngi ci béréb sàngam, buum bi dafa laxasu ci garab sàngam, bu ngeen demee gis ko. Loolu ñu leen bis sàngam gannaawaati suba. Gannaaw suba jëgg jooju meram woon naan seen ndox daañu jaar fii. Gëléem ga jiitu, gëléem gu doomu taal la, saaku boo xam ne dafa am ay rëdd yu yaatu yu xaw
Loolu wax ñu ko ànd ak moom.
Ñu ko doon weddi ne demul baytul muqaddas, demul Quds.
Ñooñu ñëpp gis loolu tamit.
Mais bi ñu toogee ba waxtoo jot bi mu ne leen waxtu wi jant bi fenk. Dem ñëpp dem ngir bëgg koo fen loo.
Waaw.
Gëléem yi ne tëll, gëléem na mu ko décrire woon, gëléem googu moo jiitu la mu sëfoon noonu. Bañ ko laajee ñu ne waaw, ñun kay muure nañu su ndox ci taatu garab gi di nelaw, bu ñu ñëw fekk nañ ñu naan ko. Ñoo itam bi ñu leen laajee ñu ne kay suñu gëléem yooyu benn waaye nu ko tegtal, ban demee foofa lañ ko fekk. C'est clair.
C'est clair. Est-ce que mën nañu considérer ne jëmm ji dem na ba hauteur yoo xam ne dafa jëmm di am Leneen ni bañ nekk jëmm?
Enfin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne laylatul mi'raj dafa amee ñetti melo yu mu revêtir. Melo doomu aadama bi nga xam ne Sidna Jibril mi ngi koy yee ci nelaw pour mu war ci alburaq. Melo malaayika bi mu dee traversé asamaan yi. Maanaam ñenn ñi ne à partir de quatrième ciel, ñu ne cinquième. Ndax am na fu muy nettalee ci hadis, ànd naa Jibril di dem ba ñem ci lu mel ne garab, ñu gis lu mel ne ñaari tàgg, ma toog ci tàgg mi, Sidna Jibril toog ci tàgg mi. Raf-rafu laalaa naaw wut si nu, Sidna Jibril tiit ba xëm, man rafuma sax. Mu ne booba laa xam ne Jibril moo ma gën a xam béréb bi, moo ma gën a xam yii fi xew. Maanaam booba moom première fois mu dem foofu la. Mu ne ndax Jibril dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko, moo tax mu tiit, man tiituma. Bon, léegi doomu aadama yi dañuy jàpp masala, question boo xam ne question voile la, xijaab, kiiraay. Bu jaaxal se ko ak distance. Sinon Abubakar bi ñu ko waxee ne ko waa yow sa xarit bi, sa waa ji, sa yonent bi, nee na dem na fi Quds, dellu si, dem na asamaan. Mu ne da ngeen koy wax li mu waxul, bu leen fen. Mu ne mu nga ne si jàkka ji di wax. Ba Sidna Abubakar demee laaj ko, mu ne ko waaw. Ñu ne ko waaw, gëm nga li wax? Mu ne waaw waaw. Mu ne ma Jibril di jógee ca gannaaw ca Sidratul Muntaha ak si ci xefeelu ba jox ko ay aaya alxuraan, wàcce ko, demaat, ma gëm ko, du ma mën a gëm.
Dem na fii kii.
Waaw. Gis nga li nga xam ne masalatul, maanaam masalam kiiraay, kiiraay la, kiiraay la lu ñuy voile, bu ñuy dévoilé. Ko mu nekk distance. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko benn juif bi aaya yi wàccee, mu bëgg ko kole, aaya ji wax ne suñu borom ne mu ngi leen di xaroo àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yépp ak suuf si. Mais quoi, kon fu safara di nekk? Mu ne xay waaw, bu guddee ana fu bëccëg di nekk? Bu guddee ana fu bëccëg di nekk? Dafa woon ne suñu borom kattanam diggante bii rek mën na cee dugal asamaan ak suuf, ak àjjana ak safara, ak li ci diggante bi. Abdul Aziz Ibn Mas'ud mooy Seydi Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, ñëwoon ci kii Maroc.
Maroc.
Am na jamono yoo xam ne nee na diiwaan ba nga xam ne ci la awliya yi di daje ci sama dënd bii la nekk. C'est-à-dire maanaam daal fokk nga gëm dëgg-dëgg li may wax ne gëm day wàññiku ci mujj jamono, day wàññiku ba nit ñi ñu bari dañ koy sujet raison. Te li ñu xam ci adduna, adduna rek la yem. C'est le monde des dimensions. Léegi bu la nit ne dugg naa ci néeg bi, ubbi ma bunt bi, jaaruma ci miir bi, danga naan fan la. Léegi si doon xam ne daañu dem ci science, dana dem ba découvrir yu bari ba gis kawteef yooyu. Mais yëpp Ñi nga xam ne borom ngëm lañ, dañ koo daal di delloo ci Yàlla. Ñi nga xam ne duñu borom ngëm it, daañu ko gëm, dana leen bir na dëgg la. Kañ? Sukuraat. Buñ tolloo ci sukuraat, daañu gis loolu lépp muy dëgg, ñu xam ni mu demee woon.
Nu ñu koy gisee?
Yépp dañ leen koy wan.
Ci sukuraat.
Waaw.
Waaw, mas naa jël si benn livre ñu ne effectivement booy bëgg a gën a àdduna, image yi day ñëwaat ngay gis.
Waaw, day yi nga fi nga jaaroon fépp. Say jëf yu baax, say jëf yu bon, say jëf yu baax ngay njëkk a gis, teg say jëf yu bon. Mais gannaaw loolu itam, secret adduna bi yëpp da ngay toll foo xam ne lépp da ngay jàll ak moom.
Ci sukuraat.
Waaw.
Est-ce que.
Léegi suñu borom tabaraka wa taala, boo xamee ne xam na ne secret yu bari yi mu nëbb, dana ko wan nit ñi ba mu bir. Nga xam ne koo xam ne dangaa def ilhaad, maanaam dangaa nekk athée, nihiliste, gëmuloo dara itam, matérialiste yooyu it, da nga dem ba xam ci lu la wóor bala ngay dee.
Bala ngay dee.
Waaw, da fa ngay toll nag ba xam ne nag li nga nekkoon lépp musiba naaru lay la, du jëriñe ci dara. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Dafa am sens yu bare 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 yu nekk ci biir. Yépp nekk ci biir pour li ñu la wax ne la Alquran lu doy waar la, lu kéemaane la, lu rëy na ci moom. Doy na la, waaw.
Waaw, dama bëggoon dafa benn digression. Ndax ñu bari dañuy wax naan miracle yeeg yooyu daan am wala waaye jeex na. Est-ce que léegi yow, ndax yow leader bu ñu ràññee nga ci domaine religieux boobu, ndax ci jamono suñu jamono yi wala passé récent bi, am na ay miracle yu am maanaam daal suñu réew mi wala feneen, yow fekk wala
Bon, suñu defee différence entre miracle et charisme, ndax dañ ne mu'jiza mooy miracle pour les prophètes. Karaama mooy pour les saints.
Karaama.
Waaw, karaama moom la wàllu yi def. Miracle bu yonent amatul dootu amati.
Miracle bu yonent amatul.
Waaw.
Maanaam daal ay wàcc.
Waaye nag xar baax.
Wàcc weer bi dëkk xar ak yooyu amatul léegi wala.
Xar baax nag moom mooy des tant que ay awliya yi ñu ngi am, xar baax di am. Léegi nag dafa am adduna nu mu doxee noo xam ne bu seetee ne l'islam mu nga commencé Arabie Saoudite. Boo seetee li tax daanaka l'islam jullit ñi di ci ëpp nekk bokk ci tiers monde, ni mu jaare.
Ni mu jaare.
Ni mu fi propagation bu l'islam bi. Ni mu jaare ba nit ñi dugg ci l'islam. Xam nga boo jógee Arabie Saoudite, xam nga Égypte bu dul woon Nil, dex googu désert la. Foofu yëpp désert la. Gis nga même Afrique du Nord, dalee Libye ba Afrique du Nord yooyu yëpp, xam nga désert bi mu la moo ko longé.
Dëgg la.
Ba bëgg ñëw, dégg nga, léegi jullit ñi ñu ngi tàmbalee foofu. Xam nga boo seetee réew yi ci nekkul ci désert bi, ñu nekk ci kii bi nañ koy tuddati.
Ci forêt yeeg dëkk am ndox yeeg yooyu.
Waaw, dëkk yi nga xam ne arab yi àgguñu fa woon pour propager l'islam.
Islam.
Léegi l'islam ji, maanaam wilaaya yi ñu nekk wala yi mënul jiitu ñëwug l'islam gi. Mais buñ ko seetee, saint yi nga xam ne nit ñi reconnaître nañu ay saint yu mag lañu. Toujours l'islam bi day dugg ci réew mi ba nga xam ne taxaw na bu dëgër, ba nit ñi seen ngëm dugg ba ñu commencé jàng, saint yi di feeñ. Boo ko seetee ni mu doxee ba muy agsi l'islam, ba muy agsi Sénégal, nga gis saint yi fi feeñ. Tekkiwul nag ne yeneen saint dootu amati feneen. Mais buñ ko seetee nag, pour wan la ne saint yi mën nañu am ci benn gox bi nga dëkk yow, wala amu ci nga yaakaar dafa amatul, fekk mu ngay am feneen.
Mu ngay am feneen.
Waaw, fekk mu ngay am feneen. Waaye fépp fu l'islam mas a jaar rek am na ay saint.
Am na ay saint.
Waaw, boo seetoon téere bii Jaami Karaamaati Lawliyaa bu Cheikh Yusuf Nabhani, dana la expliquer lu bari wala ci karaama yi.
Ay karaama yu ay saint
karaama yi ay saint def ba ci yu mujj mujj mujj.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن
Jabar moom lu ko dooleel moom, jabar lu ko dooleel?
Njabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane. Dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef ubbi leen ci leer, bind ay mbindeef ubbi leen ci lëndëm. Fatx.
Fatx.
Al fatx mooy ubbite.
Ubbite.
Ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci Yàlla. Ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci Yàlla, day dox digganteem ak Yàlla. Bon, loolu mu ngi tàmbalee ci xam li ne day ñëw te ñëwagul. Xam gi moom dañ ne Yàlla rek ko jago. Alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa. Kenn xamu ko lu dul Yàlla. Waaye yenn secret dana am, maanaam secret ci nit ki mooy lu mu xamagul.
Lu mu xamagul.
Léegi service météorologique, buñ nee bu subaa mu taw, ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku. Bu ci suba saa mu taw, lu ñu mën a wax, maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal, waaye bu neexoon Yàlla mu wëlbati ko. Kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee Yàlla mu def ko, bu ko soobul du ko def. Kooku du ilmul xay bi dëgg. Ñu sidna Ali nañu daana xam lu ñëwagul, waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko wëlbati. Waaw, ndax toujours day fàttaliku kàttanu suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëral. Te xamuloo loola. Lii rek nga xam te xamuloo lii luy dañ la wala déet. Ndax buñ ko bindee ci àlluwa te du lawh mahfuus rek, suñu borom mën na ko far. Te juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca. Waaye bu ci ne luñ ci bind wéyu la far. Mën nañ koo far ba mu des lawh mahfuus rek.
Ñu wax ci différence entre méditation.
Waaw.
Ak zikr. Xam nga fi nekkoon.
Ak zikr noonu na ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci Yàlla. Xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème, moom la ñu bëgg, moom la ñuy wut. Ñii àgg ci Yàlla rek la ñu bëgg. Faale wuñ àjjana, faale wuñ safara. Kooku mooy ñi jege Yàlla dëgg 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 dëgg. Mais ki ma la doon wax sànq naan bu ko safara ci àllaaxira, bu ko seen tiit ba fay ngir force imaanam, ngëmam. Ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax a wax a wax. Ak ki nga xam ne nee na mooy Yàlla te dem àjjana, bañ a mooy Yàlla te dem safara ko gënal. Ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci Yàlla, bu duggoon safara yi du yëg métti, du yëg tàngaay bi te safara dana fay.
Kon il faut nga baamtu ko moom.
Seex ibn Abdoulaye Tustari dafa ne mooy Yàlla te ñu yóbbu ma àjjana, bañ a mooy mukk Yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal. Xalaatal ci loolu ba pare, ba loolu saye leer na.
Waaw, mooy Yàlla Te dem àjjana.
te dem àjjana. Waaw.
Waaw.
Bañ a mooy Yàlla mukk te dem safara ma ko gënal.
Est-ce que
Dégg nga loolu?
Dina loolu dafa doy waar.
Li mu doy waar, waaye li la ko expliqué moo di ne dama la wax ne Yàlla ci boppam dafa fort trop. Nit ki day dem ba nga xam ne Yàlla daf koy fees fees léppam. Mu xam ne dootu yëg boppam, Yàlla rek lay yëg. Kooku bu demee safara it du yëg sax tàngaay safara, ndax safara bu ko ñemee daf koy daw. Wala mu fay, wala mu fay.
Jeex ci Yàlla moom.
Waaw, te it bérébu merom Yàlla la moom safara. Waaye moom dafa ànd ak yërmande Yàlla ju ëpp doole loolu. Waaye gannaaw bérébu kii merom Yàlla la, moom yërmande Yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu, moo ko gënal. Moom mooy ni mu bëggee woon Yàlla.
Di ko mooy ndax dem.
Ba noppi di ko mooy, naqar lay doon ak gàcce ak rus boo xam ne bu demee àjjana sax du yëg la fa nekk.
Du fekk la fa nekk moom, soor lay nekk daal ci biir àjjana. Est-ce que Est-ce que waaw, est-ce que.
Compris? Léegi li ma wax ne la, bi ma woon ci zikr.
Zikr, waaw.
Kii man la nit ñi, kii àjjana lay wut, kii Yàlla lay wut. Kii wut Yàlla moom yoonam ci àjjana, yoonam ci safara. Ndax jaamu ñetti dagara la am. Kii jaamu Yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana. Kii jaamu Yàlla ngir topp ndigal. Su safara amul woon, àjjana amul woon, te Yàlla digle lii dana ko def ndax fonk Yàlla. Ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek, su digleeg su diglewul lépp ne màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf.
Subhanallah.
Xam nga ñett yooyu, ñetti dagara ñu sutante la, ñu ëppante.
Wóor la, waaw.
Bon, léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc, am xéewal gu yaatu àdduna ak alaxira, dee bu woyof, dugg àjjana.
Alhamdulilah, ko de baax na moom.
Al iznul am, digal lu général li suñu borom digle, wadkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. Kooku tur bu mu fab rek di ko sikkar te Yàlla tax, mu matal sarti, mooy ànd ak laab, weet Li ci gën a bari jublu penku ba noppi teewlu.
Donc li ci gën a bari?
Li ci gën a bari muy jublu penku, mën na bañ a jublu penku, mu jublu penku mooy yokk. Ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee Yàlla wala nga sarxe, sa bàmmeel dana yàkkaliku même lu toll ne bu doon bën bën pusa sax, boo ko faralee def rek dana mujj yaatu. Léegi naa bàmmeel bi buñ ne nee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wala nga def salaatu ala nabi, dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam. Boo bàyyiwee dana mujj, boo ko waxee benn yoon day yokku lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi. Loolu pour boo demee, parce que ñett, xam nga dama doon wax, dama junjoon lu ma àgg, affaire yi dafa bari sama bopp. Dégg nga rapport yaram ak ruu dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki. Nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam, ruu ak yaram am na rapport, waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg li xew ci adduna bi dara, du yëg xiif, xamul mar, xamul dara. Bi mu juddoo, rapport bi dina gën a renforcer milieu bi li ko wër ak lépp, lu yëngu mu dégg, lu dox mu gis, xam lépp, di xam xiif na wala mar na wala war na def nii. Suy nelaw mu dellu changé ci, dootu yëgati ci li ko wër dara, waaye quand même mu ngi dund, mu ngi noyyi, te boo ko dóoree mu jóg yeewu. Bu faatoo beneen léegi nag rapport bi ni mu day changé, changement boo xam bu gën a doy waar. Détails yi pour xam nañ temps bi du ko mat. Bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne léegi au lieu yaram di cher ro di yóbbaale ro, ro mooy yóbbaale yaram, ba mel ne daf koo seeyal, ba mel ne ro rek a fa nekk. Moom loolu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk.
Ndax ruu nga.
Ruu, waaw, ruu nga, ruu nga. Bon, léegi noonu ci zikru, ki nga xam ne wax naa leen ne dafa bëgg, ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy, teraanga yowmal qiyaam, bot ni ko mucc ci tiisu bàmmeel, dem àjjana. Mu fa benn tur Yàlla rek wala salatu nabi, sàkkal dog bu gudd, dog boo xam ne bu doy te ni ko temps maye rek, di ko teewlu comme ni ma waxee, jublu penku bu ko mënee ànd ak njàpp, ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee. Ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci Yàlla, ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li, moo koy jox tur, jox ko lim, jox ko waxtu yi mu koy def. Kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi. Bu ko nee yokkal mu yokk, bu ko nee wàññi mu wàññi. Bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko ko, mu ne ko defal nangam wala mu expliquer ko. Bu ko war ma expliquer, dafa naan ko defal nangam rek, du ko ko expliquer ñun ba moom koy war a expliquer mu mën ko ko. Ay étape lay jaar.
Étape lay jaar.
Waaw, ay étape lay jaar ba set wecc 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 wecc, amatul benn jikko bu sere a ŋàññ. Te bëgg na Yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci àdduna lu koy kili lu mu tana. Kooku nag mooy ki jëm ci Yàlla. Boobaa nag ay martaba ñoo am. Aarifoon yi, siddiqoon yi, buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé, ah, ñi fa demee koy xam, ñi fa demul duñ ko xam. Diggante nuqabaa yi, nujabaa yi, awtaat yi, abdaal yi, al wakil, al imamaani, ba ci qutbul xaws, ba ci afraadul alam yi ila axirihi.
Léegi nag xam naa ne dañuy war a conclure suñu émission bi mi nga xam ne ñu bëgg a yàgg. Comme ñu ngi woon ci donc message coranique. Malgré les digressions, c'est enrichissant. Léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique, loo nga conclure?
Doon conclure, bu ma doon conclure, li tax gannaaw alquran moo di kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe àdduna, texe alaxira. Àdduna ci boppam, alquran dafa ñëw ni muy defaree nit la war a defar itam àdduna, la jóge pour defar àdduna. Ndax bu ko defee nit ki ma ma waxoon xam ne alquran day former jullit bi en général. Kon formé na àttekat bi, formé na jàngalekat bi, formé na soldat bi, formé na ministre bi, formé na président bi, formé na itam parents yi, formé na itam xale yi ci mag. Formation boo xam ne doo tooñ mukk, da ngay wattandiku tooñ, ndax xàq yi ngay wattandiku ëllëg. Ñu ne jëf ju nekk am na conséquence. Lenn loo xam ne boo ko jëfee nit dana ca loro. Mel na nga révolte tey, woo nit ñi ci révolte bi, ñu fab gànnaay yi, ku ca dee yaa ko gàddu. Naka noonu nga jàngal nit ñi lëndëm loo xam ne du dëgg, ñu fas ko, lor yooyu yëpp. Ndax innamal muminuuna allazina ida zukira llaahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Loolu la alquran indi pour nit ñi meloo noonu. Ñu wax ne ñoom dongay ñi gëm mooy ñi nga xam ne waxtu muy tuddee suñu borom rek seen xol yi dal di tiit, ragal. Lu tax? Rëyaay suñu borom ak màggaayam ak li mu nu sant te matal ko jafe lool te xam ne lu ciy mujj, ak li mu tooñ Ak ni ñu ko tëlee joxe xàqam, ndax fooraayam googu mu foor ak réyaayam gi, ak moom gi mu moom, te ak suñu sàggante gi, di fàtte, di tayyel, di nelaw nelaw yu ëpp, di lekk lu ëpp, di tooñ, di lekk lu lewul, yépp buñ ko fàttalikoo, bu ñu tuddee Yàlla daanu tiit, ndax daanu daje moom, mu leer na daañu daje moom, kenn ku nekk dara dox seen diggante, kiiraay benn kiiraay du dox sa diggante ak moom. Te li nga def lépp amul dara lu ci luñ ci bindul, lépp da nga ko gisi, lu mu doon ba ci bën bën pusa da nga ko gisi. Te sa moroomu doomu aadama moo amee lu toll ni bën bën pusa, doo jéggi siraat te fayuloo ko ko. Dégg nga, ki nga xas, ki nga saaga, ki nga jëw, ki nga lekk alalam ci lu dul noonu, ñoom ñëpp. Léegi gannaaw waxtu nit ki bu ñu tuddee suñu borom rek, ndax ngëmam màggaayu Yàlla day daal di teew ci xolam, mu tiit, xam ne mënul dawaaram, am na devoir yoo xam ne war na ci loosam te moom mënu ko. Lu dul yërmande Yàlla rek ko mën a, waaye nag li ko war mooy na def li mën lépp, bu ci dara desee rek mu ngi ci xatar. Wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Bu ñu jàngee Alxuraan mu dolli leen gëm. Ndax ni ñu ko waxee woon, bàyyi na ma yu bari, ndax li muy cadre bu flexibilité dikk ak xataayu kii bi. Moo tax yu ci bari yu ma mënoon wax, yu ma bëggoon wax, du ma ko mën, danaa am ni ngeen mën noonu. Bu ko defee Alquran, nit ki bu fekkente ne defaru na, mel na ni waa mel aaya Alquran ji mu dégg rek dana def ni moo xam ne Sidna Ousmane dégg na ko jàng Alquran mu daanu fi suuf, Sidna Omar noonu daanu xam. Alquran buñ ko dee jàng, ki nga xam ne xam na ko dëgg, yaa moom day tiit. Am na lu ma waroon wax sax ci style Alquran, waaye tëb naa ko, su ma boo bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Alquran di wax ak moom, ak yi ak yooyu yëpp, ak style bi yooyu yëpp xaju fi, dañ ko weesu. Waaye nit ki na fàttaliku dee, na koy def ci kanamam pour mu bañ a tooñ. Bu du tax digganteem ak nag liggéey, dafa war a jëf, ndax jëf ci ngëm la bokk, ndax dañ ñu ko sant: wa qul i'malu fa sayara amalakum wa rasuluhu. I'mal li dunya ka'annaka laa tamuutu abadan wa amal li aaxiratika ka'annaka tamuutu gadan. Booy jëf ci jëfi àdduna bi, da nga mel ne ku dul dee mukk. Lu ko waral? Maanaam jëfaloo sa bopp rek, da ngay jëfal ak képp ku ci jëriñu, def naa ko ngir Yàlla. Booy jëmbatee garab gi, jëmbat garab gi ba muy ñor, mën na la fee bañ a fekk, waaye ñu lekk ci meññet mi, muy nit, muy mala, muy picc, même bu daanoo ko xam bu matt mi wala li ci kii picc yi ci nëbboo, li ci ñuy toog ci kër yeeg lépp, ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp, da nga mel ne ku dul dee mukk, wala ngay tabax tabax boo xam ne xamuloo kañ lay ràpp, mën a dem ay téeméeri at. Mooy i'mal li dunyaaka ka'annaka laa tamuutu abadan. Dafa fekk nag doo ko jëfal sa bopp rek, da nga koy jëmal rek ngir defar li ñuy wax ta'miiru dunya li iraadati laaxirati, tabax àdduna pour na ma ca, pour na ma àlaxira. Bu ko defee ñi ñëw ñëpp dañ ciy jëriñu, yool ba di la fekki. Kon daal, pour conclusion, jullit bi war na fàttali ko dee fu mu toll, ndax mooy tax mu ragal def liñ ko tere, ragal a neenal jamono. Neenal jamono mooy perte de temps, di seet ñi muy toogal ak ñi muy waxal, béréb yi muy dolli ko mu di fa dem, ak lépp lu koy jëriñ, ndax lu baax du doy. Mu wattandiku nag lépp lu bon, na ko jéem a sori fu mu toll, def effort fu mu toll. Na xam na nag Yàlla moom, ma su la wax fooraayam doy na waar, kenn xajul ci àdduna. Bu ko dee bàyyi xel, war ko mënu ko jox xàqam ci màggal, waaye mu def lim ci mën lépp, wattandiku moroomam yi. Kon dana wattandiku boroomam, wattandiku moroomam, di delloo si xelam li nga waroon waxtaane te jamono bi mayoon ko, muy tafakkur, maanaam muy méditation. Méditation lu riche la yoo xam ne moom itam ma mat na émission boppam. Kon daal xanaa ñu tàggoog yéen foofu rek.
Serigne Sambay, merci, mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre.